Jeexaguma ak yow ci wàllu justice bi de, parce que li duuf ci nag wi dafa yaatu, waaye point yi ci gën a fës rek bokk na ci sëñ Modou Asta. Àggaguñu 2027, waxuma laa 2029. Ousmane Sonko ci biir discours am mu soulever mbirum candidature am.
C'est très important.
Dégg nga la mu ca wax, waaye nag dara du la ci bet, ndax ay jamono waxtaane nañ ko fi, waxat ko fi. Waaw, mais na mu waxee bii yoon, sëñ Modou Asta, ndax dafa am ñuy pexe ngir mu bañ a bokk 2029?
Waaw.
Ni mu waxee, yow noo ko jànkatee ci tënk daal, mbirum candidature Ousmane Sonko 2029, lan moo ne ca suuf, lan moo ko wax loolu, la mu wax ak lan moo ne sunu kanam, lan moo xew, sëñ Modou Asta?
Xam nga Ousmane Sonko.
Waaw.
Dafa am baat bu wax boo xam ne ci prochain discours yi na ko ci rectifier. Xam nga man ñu mel ne man, maanaam lii tax ñu nekk perdant dootul bokk ak lii tax Ousmane Sonko nekk perdant. Man bépp discours boo xam ne bu jógee man na maa yàqal luy tax Sonko falu, boobu discours daf may stigmatiser, mais daf may néewal doole. Xam nga wax baax, maanaam discours bi tax Sonko falu mooy man élection bu ñëw bu ma ci bokkul rek maa bëggut a bokk. Maa bëggut a bokk, baat boobu erreur la ci communication, parce que baatu maa bëggut a bokk, soo ko defee ci sam xel ne élection mën naa ñëw, yow nga gëm ne maam bëggoo cee bokk daal, parce que bokkoo ci ndax da nga cee bëggut a bokk. Kon ñi mel ni man seen yaakaar mën naa tas. Moom ne 2029 nga présenté waat ñu Jomaay ngir ay accord yu ngeen am wala négociation wala nit ñu baax ñu ci wax. Loolu ku mel ni man yaakaaram day tas, ndax man sama agenda du loolu. Man sama agenda mooy 2029 Jomaay randu nga toog. Man boobu agenda la am te it, ndax man Sénégal laa yaakaar, te Sénégal gii ma yaakaar itam yow laa ci yaakaar. Ndax li tax ma yaakaar la ci mooy dangaa am parcours bu rafet, am palmarès bu rafet, am discours bu rafet, dégg nga, am itam aussi ay témoins yu nit ñu baax ñi témoins ci yow yu rafet ci sa biiru liggéey, ci ay nit ñoo xam ni xam naa ne bu dee da nga leen ëpp alal du yomb. Ku mel ne Serigne Boub wax na ko ci yow tam rafet lool, te booba gémmiñ ñëpp a ngi ma nàcc, te ko wax mu wax ja mën naa laa indil musiba. Mooy wal fa jiital toog daal ne man benn problème laa ma am ci impôt, te seen waa ji moom ko teg, te boobu ma fi ne. Macha Allah. Alaaji Mbàkke kuy fay nee na réew mi daa néewut a waxee, ndax looy fi waxee ñu ne day politique. Waaye moom de Ousmane mas na maa jëflante ak moom ci nangam ak nangam, lu ma ko bëggoon may mu rejeté ko. Te loolu man mii di wax ak yow, man yaa Moussa. Am naa ci waa joo xam ne liggéeykat la ci Géejawaay. Li gën a si daa tukki bitim réew, rakkam moo seere woon barab ba. Ñu am problème ci wàllu impôt. Sonko jóg jàppale leen ci ba mu lijjanti ko, ñu làmb seen comptoir 500 000 di ko ko may. Moo ne leen man li dooyuma ko, wallahi wa rabbil kaxbati ni tama ko wax. Magam te moom xaalis ba ci loxoom lañ ko teg pour mu jox ko. Mu ne ko man dañ may fay ngir lii ma leen defal, Sénégal mi may fay ngir lii. Ñoo ko ñun li geruñu la dañ, ndax liggéey nañ ba pare, comme liggéey nañ pare ñun dañ lay may. Mu ne waaye lii itam man bu ma defutoon liggéey bi du ngeen ma ko may, te liggéey bi dañ maa formé ngir ma koy def. Liggéey bi itam dañu maa formé, dañ may fay ngir ma koy def. Kon kay bu ngeen ma mayee ci ginnaaw bu liggéey pare itam, loolu amaana mu doon ci ba mu dul ger, amaana mu doon lu ma sene ngir bu ëllëgee ngeen ne ci lu dul noonu ma war leen a teg ci yoon ngir yaakaar loolu. Loolu nag ci ay témoins ñun ñu jot ko. Bu ñu sañoon suñu réew mi discours boobu duñ ko dégg ci moom muy jóg. Na def ñi leen daan wax élection yi kenn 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 mënu ma cee tee bokk ku dul Yàlla. Loolu rek mooy wax bi, na ferme, na ferme daal, na fermeture.
Non.
Du noonu.
Dikkaat ci maanaam.
Waaw.
D'abord nan la waxee?
Daf ne élection yi kenn mënu ma cee, élection bu ma bokkul fii rek après 2024 man maa ca bëggul a bokk.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Ok, baatu maa ca bëggul a bokk boobu nag laa bëggul mu di ko jàllale.
Lan nga bëgg léegi mu wax?
Élection 2029 damay bokk te kenn mënu maa tee bokk. Te loolu sax bu ko waxee pare na ko boolewaat ak ay mesures, parce que am na lu mu wax de loo xam ne bàyyiwu leen ci xel, te moom nee na samay wax day leen ci bàyyi xel.
Fàttali ñu ko.
Nee na ci biir discours bi, man xam naa lu bari, xam naa lu bari. Saa yu ko bëggee wax xelam dem ci en tant que homme d'état bi mu doon, mu reculer waat ci wax bi. Waaye lu bari lu mu bëgg a wax loo xam ne tey cee bu doon Sonko simple, da ngeen am discours bu neex, da ngeen am information yu neex yu leen satisfaire. Waaye nag parfois wal yu xas mimma lam yaqul, maanaam del xalaat luñ la waxul. Mooy nit ki parfois ci ay discours am soo xalaatee man ko yeggale. Li tax ma taxaw fii ne la problème am na ci Sonko ak Diomaye, Yàlla dogal ma njëkk ko wax ci mim réew. Maa nga xam ne so dellul si ci rang yi nga rangé ko di ko wax fu ne fu ne ku ne di ma tuumaa la ko waxe affaire.
Dégg nga ci lu ne de.
Dégg naa ci loolu ci àdduna, waaye booba ci discours Sonko man ci laa référé wu ba xam ne problème am na.
Te waxaat na ko.
Waaw, te waxaat na ko.
Jox na la dëgg moom.
Jox na ma dëgg.
Waaw.
Nee na moom problème am na, kenn du ko wet. Wax lu daw yaram nag, ndeysaan, dama ko yërëm ba mar de taal bi mu ko waxee.
Dikkaat.
Man ne kenn xaaru ko woon sax ne problème moom am na, muy loo xam ne kenn xaaru ko woon. Nit ki nag, li am ci sa diggante ak moom da xaaroo ko woon. Noo koy tuddee?
Leeralal ma.
Waaw, loolu ñuy seetaan danañ ko mën a leeral. Nit ki li nga jëflante ak moom, nga jox ko amaana. Inna Allaha ya'muru an tuwaddul amaanaati ila ahliha. Yàlla digle na ngeen jël kóllëre yi ngeen jox ko ñu ko moom. Dégg nga? Wala tanqudul aymaana ba'da tawkiidiha wa qad jaxaltumullaha alaykum kafiila. Bu leen firi kóllëre ginnaaw bi ngeen ko jàppee ba mu dëgër.
Rëbb na kuy fecc kóllëre.
Xel ba kuy fecc kóllëre. Waaye am na lu wax lu gën a wa in yuriidu xiyaanataka faqad xaana Allahu min qabl fa amkana Allahu minhum. Yàlla def na yonte bi Gaa yi bu ñu la bëggee wor, waroon nañ la démb.
sallallahu alayhi wa sallam.
Démb dañ laa jëkk war. Wa in yuriidu xiyaanataka, bu ñu la bëggee wow bar wor, faqad xaana Allahu min qablu. Waroon nañ Yàlla démb, fa amkana Allahu minhum. Yàlla musal la ci war yi ba tey ji mu jox la ndam li. Dégg nga? Yaa ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittabaaka minal mu'minin. Yow yonent bi, ñii ngay sukkandiku ñu lay wax ba ca biir nga jëflante ak ñoom ñu génn ci loolu def leneen. Metti na trop ne ko, waaye loolu bu ko jox benn considération. Yow xoolal ñi fidèle ci yow rek te ànd ak yow. Yàlla da lay doy ak ñi fidèle ci yow, ñoo la doy nañ. Ñoo rek doy nañ. Léegi nag bu ne élection yi kenn mënu ma cee bokk, waxoon na ko nag 2022, 2023, nee na 2024 kenn moom cee bokk dul Yàlla, waxoon na loolu de. Waaw, wax na ko ay plusieurs fois, yéen a ngi may dégg. Nan élection yi kenn mënu ma cee te bokk ku dul Yàlla, waxoon na ko, taxul mu bokk ci.
Mbaa du amaat.
Loolu nag mën naa bañ a amaat ci bu ko neexee.
Mbaa du amaat.
Ah, mën naa bañ a amaat ci bu ko neexee. Mooy tout le temps damay wax ensemble bii, jóg leen, jóg leen ngeen changé loi yi ba benn juge du mën a interpréter wala benn juriste du mën a interpréter loi yi. Man foofu laay wax, jóg leen ngeen changé loi yi, ngeen changé loi yi ba benn juriste du mën a interpréter loi yi. Léegi nag man discours boobu am gi mu am importance ak ndeysaan tanaaxut bi ci dugg ci ni diggam ak gaa yi mu dalaloon, ndeysaan yërëm naa ko ci loolu, ndax mi ngi dégg di gis lu mu bëggut dégg, bëgg koo gis. Ndeysaan démb maa ngi koy déglu, démb am na diggante woon nag dama koo reetaan.
Ah déet.
Dama ree ba sonn.
Nga muñ.
Ndax xam nga de damaa ree kay, ree yu métti laa de, ndax daf ne xam nga daa tudd Jomaay, daa du ñun waa Pastef il faut ñuy jàng discipline, ñuy jàng di sàmmonteeg mbir yi pour parce que am na ci buñ ci nekkee fi nit ñi dañ ñun dañuy jéppi. Mooy bi njëkkee tudd Jomaay ñu yuuxoo.
Bi waxee séquence boobu.
Waaw, bi mu waxee ba daaneel.
Non, balaa nga yegg.
Waaw.
Yuuxoo bi, ndax defe nga ni tamit nag cër gi Jomaay am ci réew mi.
Waaw, xam nga man li
Ndax yelloo na ñu du ko yuuxu ci biir salle bi ba Ousmane Sonko di.
Ban cër la Jomaay am ci réew mi?
Du mooy kilifa réew mi.
Waaw kay, léegi nag.
Waaw, est-ce que war na bés bu toll noonu ñu koy yuuxoo ci biir ba Ousmane Sonko di rafetalaat yëf yi?
Yaa Moussa, foofu la wax ji ne.
Ah déet.
Ndax itam waa fi xam nga lu tax waa ji ne foofu?
Waaw.
Yaa Moussa, yow boo amee saw nit, nga bëgg dara.
Waaw. Waaw.
Ñu jël la koo bëgg le.
Waaw.
Nga jàkkaarloog sam noon di xeex. Ñu ànd ak yow di la xeex la sam noon. Ba mu jaral leen dee. Ba mu jaral leen jël seen bagage génnum réew. Ba mu jaral leen ñàkk seen poste. Nga ànd ak ñoom ca loolee ba am la nga doon bëgg. Mu mel na ñoom loolu lañ la bëgg loon, bëgg la ko nga am ko. Nga dem di def prestation de serment, ñëpp ànd ak yow. Nga ñëw foo génn ñëpp kar la tàccu. Ngay jëm ca footballu gaynde ca stade bi ñu lay tàccu. Nga dem Touba ñu tàccu la. Nga dem dara ñu tàccu la. Nga dem di ubbi ji monument bu Lat Joor ñu tàccu la. Nga ñëw jëm si ci commémoration bu Caaroy bi daaw.
Waaw.
Ñu di la tàccu.
Waaw.
Ren nga jaar fa ñu la yuuxu. Lu xew?
Ñu ne déet waaye nga ñëw Grand Théâtre.
Maa ngi ñëw. Waaw, ñu ne déet waay nga ñëw Grand Théâtre ñu lay yàq.
Mais loolu rafetul tamit.
Ah waaw, léegi lu xew, lu xew, lu xew laay laaj.
Mais sëñ bi, loolu est-ce que war
Déet, lan moo xew? Dama ne la.
Waaw.
Ki dee ngir yow.
Waaw.
Feebar ngir yow. Wopp ngir yow.
Waaw.
Feebar ngir nga am dara, wopp ngir nga am dara, dee ngir nga am mbir. Nga dem ba jot ci mbir moom mu lay jàppale. Ba bis ñëw, maanaam mënatu laa gis, mënatu koo gis. Waa jëla waxtaan leen. Am na ku génn gaam. Mbooloo mi yéen a génn gaam wala Jamaa yi génn gaam? Laaj moom delloo naa leen ko.
Yow loo gis?
Am na ko génn gaam de moom.
Loo gis?
Jamaa yi génn gaam. Laa gis.
Ndax mérité na loolu?
Ndax mérite na lan yoo xooy dégg nga li ma la wax. Xam nga man Jomaay li mérito ak li mérito wut, man awuma ci soxla. Xam nga lu ma am soxla? Maanaam li mu bëggoon di ko wut, ñi ko daan wut la ñoo xëy ñoom am ak moom problème. Fo problème bi nekk, xam nga yaa Moussa, tey jii ay nit bu ñu àndee seq seen benn bitig képp di liggéey, dégg nga, ba xëy sëñ ba ñu réeroo, kenn ku ne dama jël saabu bi, kii ne dama maa jël beurre bi, kii ne maa jël suukar si. Foofu problème am na. Ñu daan bokk di régler, di kenn di jënd marchandise stock, kii di jënd di jaay. Léegi nag fa problème bi ne, loolu la ñuy laaj. Mais doone est-ce que kii mérito na diw wala diw bëri na fa nangam, da ngay laaj fa problème bi nekk rek. Ma ne la kii dee ngir yow, ñu tëj ko ngir yow, ñu dàq ko réew ngir yow, ñu dàq ko ci liggéeyam ngir yow, ñu génne ko ngir yow, ngeen xëy mënatu leen a bokk jotaay. Ah.
Ok, d'accord.
Léegi nag Sonko toog, Sonko mi toog na leen.
Waaw.
Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko leen ko wax de, dégg nga.
Ndax loolu mi ngi fi ba tey?
Maa ngi ñëw. Musiciens yi way ko, taalifkat yi taalif ko, bindkat yi bind ko, taasukat yi taasu ko, ni ko Youssou Ndour di waxee.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Ñu xëy benn bis Sonko ma noon ba wotekat yi voté. Léegi Sonko ma la doon défendre xëy taxaw théâtre, Grand Théâtre National, défendre le publiquement, di wax daañu la gut ñu defaat lam doon bañ ci kanamam. Mu ne xool li ma leen di waxatee ngi nii.
Astaghfirullah.
Sur place laa la wax de. Tere na leen ko avant ñu fay jóg defaat ko. Te moo leen sant ñu ne ci Jomaay ba watal Jomaay ba Jomaay falu, moom moo leen ko digal. Dikk ci benn commémoration, yaa ngi dégg, di leen digal ci Jomaay lenn kese mooy loolu jëkkut jaaluwut, ñoom mënuñoo ba leen di tere.
Sëñ bi, ndax lii dina ci am saafara vite fait laataa ngay daaneel ci candidature Sonko, ndax fa nga toll situation wii mbir yi àgg ni?
Waa man damaa defee ne rek.
Saafara mën na cee am.
Ci diggante Sonko ak Jomaay.
Waaw.
Mais mënu la am. Mënu la am, xam nga yent bi.
Ah, Sëriñ bi nag, en politique il ne faut jamais dire jamais.
am problème. Ah déet.
Lu ne mën naa ne.
Waaw kay, politique nag, waaye lu ne xam nga Yàlla dafa wax ne.
Ah.
Innal muluuka isaa daxaloo xaryatan afsaduha wa jaxalu aysatan ahliha azilla wa kazalika yafalun. Wa jaxalu aysatan ahliha azilla wa kazalika yafalun. Yàlla dafa ne buur yi, comme le président de la République, saa su duggee ci système ne da ko yàq, na mu koy def mooy day jël ñi nga xam ne amuñ benn mérite ci combat bi di leen favoriser, jël ñi gënoon a tedd gën ëpp mérite mu leen di bon xoos di leen toroxal.
Waaw.
Wa jaxalu mu def ay satan ñu màgg ñu baax ña amoon mérite ci combat bi, ahliha azilla, toroxal leen. Buur du dëpp benn bis, buur balaa dëpp da nga ko sës ci miir bi. Buur bu añ ba suur, naan kaasub soowam, aide de camp bi taxaw, armée bi di garder, garde rouge bi taxaw, avion bi ralenti, réew mi di fonctionnalité yi dox, nga am ak moom problème mu dëpp parce que amul benn pression sociale. Loolu ko commencé gis na ma ko wax, commencé gis na ma ko wax.
Ok.
Yonent bi dane al muminu laa yaldaxannahu suxbaanu marratayn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, nee nit bu gëmee Yàlla, nee na jan menn pax jaan waru ko cee màtt ñaari yoon. Fekk da doon def benn xare boo xam ne dafa jiitu xasootu Badrin, mu jàpp kenn ci waa Màkka koo xam ne ay doomi jigéen la ko Yàlla jox. Xam nga xare ñaare boo jàppee yaay dogal. Mu ne nañ leen rey diw ak diw. Moom biñ ko jàppee dana yonte bi baal ma, dootuma ko def ndax damaa am ay doomi jigéen te ma maa leen dundal. Yonte ne baleen ko mu ñibbi, waaye bu ma dajee te yow ci xare de ba may contrer, waaye ba ko mu ñibbi. Badru jot mu solowaat àndaat ak yéefar ne xeex ak yonte bi, far ñu jàppaat ko. Muy waxaat lu mel lam doon wax, yonte bi ne Seydina leen rey ko. Al mu'minu laa yaldaxannahu saxbaanu marratayn. War na ma démb. Tey bu ma waree nag wax dëgg Yàlla man doonatuma ko. War na ma démb ma toloré ko ba ma waruma ko defaat. Xaw ma da ciy gën, xaw ma du ci gën, waaye moom li jëntil ma mbiram ñu daal di koy faagaagal mu jaax.
Ok, kon mbir
mooy mbir day yegg foo xam ne day aggravé wu. Man nag damaa gis na rek ba tey bureau Pastef ak Pastef ñoo wéy di maintenir affaire yi.
Lobby.
Waaw, di maintenir poste yi rek. Xam nañ ba sa waay génn ñu génn, bu toogee ñu toog, wala bu sa waay génne gor yi génn. Soo xoolee Ousmane Abdoulaye Baro dafa lu am solo, lu am solo da ko wax. Dani Cheikh Bara bokkul Pastef.
Ndax noo déggee wax ji?
Wax jooju wax la joo xam ne dafa tuuti ci nit. Daa tuuti. Xam nga tax mu tuuti? Mooy Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne jël na alalam def ci procès Pastef.
Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne jël na temps ba fàttab liggéeyam di ko jàngat ci luy jàppale Pastef. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne manifestation bu Pastef masa organisé, alalam dem na ca. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne bu xamaa ne yow da nga koy jàppale Pastef ko sax, bu la tànnee dimbali la. Benn Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne dikk nañ otoom taal, dikk nañ oto wax na bi mu koy waxaaloon naa ngi taxaw, 23 millions la ko jëndee su ma juumee, am Mercedes, ñu fekk ko fa taal ko ci turu Pastef. Cheikh Bara Ndiaye bu ñu jël tëj ko ci kaso bi bañ naan dem naa déw ci turu Pastef. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne wax bu ne dégg na ko ci turu Pastef, nga dem ba léegi intérêt taxaw nga ne bokkut Pastef. Intérêt taxaw na mooy bëgg nga ñu ne miig ngir nga yàq maanaam xalaat nit ñi muy conscience, ñi muy conscientiser. Loolu tax na rek nga génn bokkul Pastef. Mi ngi mel ni koo xam ne bi ñuy bay ceeb bi, moom moo indi jiw bi, bi ñuy suul ci la bokk, bi ñuy indi ndox mi ci la bokk, bi ñuy récolter ci la bokk, bi ñuy bojj ci la bokk, bi ñuy jël ceeb bi di sebet ci la bokk, bi ñuy togg ci la bokk, bi ñuy yàq mi ngi bokk. Bi ñu ba teg ndab li nag nga ne bokku ci. Noonu rek nga ko mën a misaale. Te loolu li tax mu tuuti mooy yéen da ngeen a déggoo ci pacte boo xam ne ñun déggoo wuñ ci ak yéen, mooy ngeen maintenir ñu lii loo xam ne bu wéyee ñun suñ procès bi yàqu. Te yow arrange na la yow en tant que baro, ndax yow moom nit mënut a wax lu tee nga doon jomaayiste moom kay mënu ko. Ab jomaayiste nga, ndax ku dégg ni nga analyser situation bi mooy ab jomaayiste nga.
Ah bon?
Waaw, ku dégg ni nga analyser relation diggante Sonko ak Jomaay, yow jomaayiste nga.
Kon moom da nga bëgg wax ne wane na fi mu féete moom.
Wane na fi mu féete, ku am xel di déglu wane na fi mu féete. Man nag man foofu yaa Moussa.
Waaw, ñu daaneel foofu vite fait.
Waaw kay.
Ndax am na point ne sunu kanam.
Am na point ne sunu kanam. Man nag man yaa Moussa, man damaa def muy Cheikh Bara, muy Modou Asso, muy képp koy wax ci procès ku mën a doon, ngeen respecté ko. Ndax noonu kat li ñu wutee yéen mooy yéen 2014 ngeen defar procès, defar bureau di doxal. 15, 16, 17. Ngeen am benn député plus fort reste ngeen jàllee. 18, 19. Mënu leen a gagné élection yi. Wala kon booba ngeen jël troisième. Ñun biñ ci bokkee ñun. 2018. 2019 biñ ci bokkee. 2020, 2021 ci la mbir mi demee nii. Yéen nekk ngeen ci diir bu yàgg, mënu leen a gagné dara, mënu leen a convaincre kenn, mënu leen a am dara. Ñun ñoo ci dugg, ñoo wax, ñoo convaincre.
Ok.
Waaw.
Loolu leer na.
Loolu leer nañ.
Léegi nag ñu daanelee ak candidature Ousmane Sonko. Lan moo ci sa kàddu gu mujj ngir mu leer, yow li ci sa position?
Sama position yi ma ci amoon démb rek.
Ok.
Mooy candidature am du ko négocier ba jot ci mukk rek, lu muy xeex la.
Mais nga baal ma, ndax yaakaar nga ni ni ko Ousmane Sonko waxee ci réew mi, mim réew, ak fi ñu toll nii tey, ak li fi jot a xew démb ak barki démb, ndax warati nañoo assister luy tere ab citoyen war a bokk, rawatina nag ku mel ni Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee?
waaw, Waaw, léegi foofu xam nga dafa am loolu, nañ ma baal, mooy Barthélémy Dias.
Men.
Malgré seqoon nañu ak moom, mu def ñu lam ñuy def ci ñaawteef.
Waaw.
Muy 2021 bi ñu ko yóbboo ci Ah.
Bañ na ko de. Bañ na ko.
Ah.
Bañ na ko, bañ na ko.
Bañ na ko.
Waaw, d'accord, ñu yeggali, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Toog ci meereem. Am Modou Astou fekk ko fa. Toog ci meereem. Man ma fekk ko fa. Di ko agressé. Ba nit dee ca, ñu génn ma ci daanaka système politique bépp. Loolu yéen, est-ce que loolu loi, est-ce que loolu ci seen xel, bu ko loi définir itam xel nangu ko?
Logique.
Du logique. Moo tax ngeen war a def ay réforme. Koo xam ne 10 ans, 10 ans yi ci kanam, Barthélémy moom politique bu Sénégal mënu cee bokk, te moom ko deful dara du toog ci meereem di liggéey liggéey.
Ñu bokk.
Ay nit fekk ko fa, bëgg koo lor, mu résister.
Mu résister.
Fi mu ne nii système Sénégal teg na ko, mënut bokk te ci élection. Xam nga foofu déjà dëgg taxaw fa, dëgg taxaw fa. Maanaam loo bañ bañ nit ki rek, maanaam dëgg gi bu ko moyale. Ndax tax bu ko moyale mooy bis day ñëw, amaana mbir moomu daanu ci sa kaw. Fekk boo ko xeexoon ba nga ko waree xeex, day du demee nii.
Xulil xàq.
Walaw kaana murran. Léegi nag tey président Sonko ci affaire benn ministre bu mu tudd ko ci ICF ICE ci ay kii, ndax loolu war nañ cee kale candidature nit? Nañ leen waxtaan, loolu du yoon.
Diffamation.
Diffamation.
Ah mais yoon dafa àtte nii li mu wax waroon ak lii dëgg.
Très bien, mais baatu diffamation képp nga waxal ko ministre de la République. Ministre de la République ko xam ne en tant que citoyen nga wax ko. Ci xel buñ xalaatee loolu wuru laa mën a tey bokk ci kuy laajum réew. Malgré bind ngeen ko nag mu nekk loi. Ba loi yaa liise ko bañ kale ko ci. Lu xel nangu ko.
Yu mel noonu nag laa ne yéen a yor assemblée bi. Li tax ngeen taxaw lank na du ngeen laal assemblée bi, man laa xamut. Laal leen assemblée bi. Yéen a ngi finiti si, yéen a ngi finiti.
Ah, ñoo amee majorité bi de.
Mooy li ma la wax rek. Mooy li ma ne la.
Waaw.
Lu mel nii di xew, ngeen téye assemblée bi.
Code électoral bi moom war nañ ko yeesal.
Waaw kay, ngeen téye assemblée bi. Fi na te assemblée bokku leen ci Ousmane Sonko. Man de bu doon maay maa fa ne man.
Looy def?
Bu doon man maa maay El Malick Ndiaye wala maay président Diomaye.
Vite fait, waaw, ci tënk, Waaw.
Bu Sonko bëggee ma laal assemblée ngir ay droit ma jotaat ci ba kenn du ko coowati, danaa ko def. Bu ko bëgg, bu ko bañee, danaa ko def. Ndax itam nag jàmbaar su la mënee njàmbaaram ci yéen a jum am ci yow, delloo ko ko dara nekku ci. Ndax Sonko bu jëlee njàmbaaram tayle boppam ci mbedd mi ba xëy jël Diomaye def ko président de la République, tayle boppam ci ngelaw li di wut ay député ba jox ko El Malick Ndiaye, kon ñoom itam war nañoo tayle seen bopp ngir mu doon dara ci mim réew. Waaw, am na loo xam ne laa jógum, xam naa sa xel da cee demut, muy réforme xaw ma doole jëm ne yokk na ko Ousmane Sonko. Loolu laa jóguma ko moom Diomaye.
Dolli ko ci.
Ok.
Mais est-ce que réellement li ñuy tuddee renforcer ay pouvoir am wala li ñuy tuddee réorganisation, est-ce que réellement dans la réalité?
Loolu amut. Renforcer amul, réorganiser moom.
Ah, ok.
Parce que ndax renforcer amut.
Mais moom njiitum réew mi moo ko diggewul.
Xam nga
Je veux un premier ministre fort.
Waaw, léegi xam nga.
Waaw.
En tant que journaliste yow, ñu ne la ci journée bi tey lundi yaa ngi am benn émission. Ñu ne léegi bis lundi bi di nga am ñeenti émission. Say maanaam sa liggéey lañ yokk wala sa dayoo lañ yokk, say charge lañ yokk. Léegi nag ay charge ak maanaam ay privilège dafa bokkul. Maanaam moom dañ ko yokk ay charge yoo xam ne da koy gën a occupé. Yaa ngi dégg? Mais yokkuñ nit ki ak fonction bi. Fonctionnalité bi lañ yokk, mais jëmmi fonction primature lañ yokk, mais fonction premier ministre moom yokkuñu ko, maanaam dara jaam daal.
Ok.
Par exemple li ma ko mën a waxee mooy réforme constitutionnelle lañ waroon def ci primature bi. Xam nga Ablaye Wade dafa ànd ak Pape Diop ndeysaan, ñuy liggéey di opposé. Ablaye Wade di may ñëpp xaalis ba mu des Pape Diop. Pape Diop di ko may xaalis, di ko mayal xaalis, parce que boobu mi ngi yor ay bateau di napp ci jën yi di am xaalis. Ñuy liggéey. Muy may Ablaye Wade xaalis bi ñuy opposé daal la wax de. Di ko mayal xaalis. Ba njëkk au pouvoir, xam nga président assemblée moo daan nekk deuxième institution.
Exactement.
Ñu avancé avancé ba 2007 su ma juumulee. Mu indi fa Mamadou Seck, jël Pape Diop, créé li ñuy wax Sénat, def li ñuy wax réforme constitutionnelle la def, dem assemblée daal di ne bu fi président nekkul, président Sénat moom moo ciy topp. Loolu amutoon. Yéen ñi may seetaan te fekke loolu amoon na fi. Président assemblée nationale ci jamonoy Ablaye Wade am na ci diggante bi Pape Diop nekkee président Sénat, moom moo doon deuxième personnalité de la pays. Loolu mooy réforme constitutionnelle. Assemblée lañ dem censé président assemblée mu nekk troisième position. Léegi nag réforme constitutionnelle boobu yaa Moussa, dañu waroon dem assemblée nationale. Ñu def réforme constitutionnelle, mooy premier ministre ñu def institutionnaliser ko. Mu nekk une institution forte boo xam ni maanaam tey ku ko attaqué du doon lu ñuy wër naan une personne exercer président nangam ak nangam, yooyu yëpp du taxaw. Li taxaw rek mooy un premier ministre institutionnel, un premier ministre super fort. Su boobaa la boobaa laa koy mën a wax, parce que su boobaa bu ñu ne woon premier ministre kat léegi dañu ko yóbbu ci niveau su président ne 10 moo fay mën a toog. Abdoulaye Wade xamul tax mu def ko.
Tax mu def ko.
Daa indi Pape Diop président assemblée nationale, ne ko su ma fi nekkee yaa fi ne, su ma fi jógee yaa fi ne. Ma dem ba yàgg mu créé Sénat, ne ko kaay jiital ma Sénat, dem assemblée sensé leen ma loi bi, Pape Diop toppaat ci man. Kon day mel ni jëmmi Pape Diop joo ko intéressé woon. Yéen de loolu yéen koy fàttaliku. Kon nañ jël Sonko def ko deuxième, parce que am na loolu fekk amagul du ngeen ko nangu. Mais mën naa ne mooy delloo naar bi xorom si, mooy Sonko ci mim réew lu ko réew mi waggar rek doyut. Sonko ci mim réew lu ko réew mi aar rek doyut, ndax am nañ xalaat, am nag maandu, am nag jub, am nag bëgg. Ku mel noonu nag du koo xam ne ku ñuy basarde ci mbedd yi ak ci àll bi, ndax boo ko ñàkkee foo koy amee, wallaahu alam. Ginnaaw ba nag koo xam ne la yaa ngi wër te gisagoo lu mel ni moom ci politique, yaa ngi wër te xamagoo lu mel ni moom ci politique, yaa ngi wër te déggoo fenn lu mel ni moom ci politique, déggoo ko ci sam réew, déggoo ko bitim réew, kooku wan laa jaral protéger. Te li koy protéger nag su boobaa, même bu ko protéger woon itam, lu koy protéger waat rek lay doon, ngir xam ne parce que ma protéger ko mooy bu président waxoon ma protéger ko, Yóbbu ko def réforme constitutionnelle. Di nga mën a comprendre li ma lay wax.
Ok.
Mais loolu ay charge yu yokk la rek, du dara.
Ok.